نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد.
Ah mbokk yi, ki ko man ak ki koy jéem duñu benn. Koo koy Serigne Modou Bakhoum, nekk fii ci Touba Penc Mbay Wàdd, du yëngu ci wàllum pojum cosaan. Grand marabout fii ci Touba, day faj bi nga xam ni moo di hémorroïde interne ba externe, moo xam góor gu néew kàttan, moo xam góor gu gaaw a daanu ci biir lalam sëyam. Man ki ma xamul rek laa yërëm. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, moom ñi ma xam waxuma seeni wax, ndax sama xam-xam bi fa ma ko jëlee, jàng ko, xam ko, mokkal ko, maîtriser ko. Foofu rek nga yem ba ne déedéet, damay ñaan ci li nga xam ne moo di xam-xam listixaar. Waaw, yow bi nga xam ne da nga bëgg ubbi place, moo xam yow mi nga xam ne da ngay dugg ci biir néegu sëy di xool ba xam seen rabaat àdduna wala déet, yow mi nga xam ne dañ laa liggéey te nga bëgg liggéey ba dañ ci sa yaram, yow mi nga xam ne dañ laa sànni korte, yow mi nga xamante ne nag moom dangaa dëgg ab liggéey, boo ñëwee indi na ci saafara, dina la jox ay sangat yu amul fenn. Ndoxum siti day faj li nga xam ne moo di kurabët, yaram wuy def ay góom, di def ay putantaan, di socc, yow boo am ne dafa am xeet, moom lépp da koy saafara. Serigne Modou Bakhoum fii ci Serigne Modou Bakhoum, taalibe Serigne Modou Bakhoum, xalifa Serigne Mor Fass Bakhoum. Mi bëgg a samp kër te foo ngoro ñu dàq la, moo xam nga am coro rab mbaa ndaw sa rab, wala nga nopp xale bi tëdd xale bi nëbu la, boo ñëwee ci moom dina la nopp. Mel ni ku gis jinne te gisul jinne, borom jinne yee mooy Serigne Modou Bakhoum. Yow miy tux yàmba ba tàggoo sa sago, wala ngay naan sàngara di def yëf yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ñu naan jàppal fi yóbbul police, am na ci saafara, gaawal gaaw. Yow mi nekk ci biir réew mbaa ci biti réew bëgg a jokkoo ak Serigne Modou Bakhoum, numéro téléphone bi benn la: 77 787 81 61, 77 787 81 61. Fii ci Touba Penc Mbay Wàdd, mooy ñaanal tërandoo woom xalifaam Serigne Modou Bakhoum mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye di ñaanal askanu Touba Mbàkke bi yëpp jàmm ak salaam.
وليجد بكل ما طلبت في الخزينة كما تمسوا. سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ak Serigne Modou Bakhoum fii ci Touba Penc Mbay Wàdd, ñëw rek fas yéene faj askan wi ak jàngoro yi yépp ak saafara seeni ay problème ci ay njëg yu morite, lu sa poos mën a toll mu daldi lay jàppale te Yàlla rek tax. Kon nag gaaw leen jaaw, kooku mooy grand marabout Touba fii ci Touba Penc Mbay Wàdd. Kooku mooy kan? Serigne Modou Bakhoum, xalifa Serigne Mor Faasa Bakhoum, borom léppay baax.